Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur, téléspectatrice ak internautes yi ñuy seetaan, fu waay mën a nekk rek, fekk naa la fa, tàllalati la samay yox, di la ñaanal jàmm. Dellusiwaat naa beneen yoon ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi, kenn buggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Tey nag maa ngi leen di nuyoo fii ci sunum réew Sénégal, gannaaw bi kenn buggul bu Sëriñ Moustapha Sy jeexale benn étape ci tournée internationale bi mu amal ci jamono yi, tàmbale ko fële ca Maroc. Gannaaw bi mu fa defee une semaine, dellusiwaat na fii ci réew mi. Kon nag daan waxtaane lu ñeel voyage bi, incha Allah. Daan waxtaane itam jafe-jafe bu nga xam ni metti na lool, rawatina jigéen ñi, mooy avortement. Laata boobu, sëriñ bi, ma nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan, ñu tàmbali waxtaan wi.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm kàttanu Yàlla sunu borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Ni ma ko waxee léegi, yaa ngi ci tournée internationale, tàmbali nga ko ci réewu Maroc, fas yéene dem ci yeneeni réew. Danga dagg tukki bi ñibbisi ci réew mi ngir waajal yeneen, wala dafa am leneen lu tax nga ñibbisi?
Waaw, mais pencum wolof kay dañoo tàmm compter, boo compter boo àggee neuf nga reprendre à zéro. Comme man samay génn mënul weesu semaine wala 15 jours, semaine sax laay wax, wala 5 jours boobu. Donc ala kulli xaalin, fu ma dimanche fekk dina départ dugg réew Sénégal ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Donc loolu moo waraloon ñu tourner pour régler yenn urgence yi nga xam ne mënul ñàkk ak yenn intervention yi nga xam ne xaj na doo ko jëkk foofu ba mu jeex. Soo noppee da ngay continuer waat sa yoon. Kon ci namu namu Yàlla suñu borom, ci namu namu Yàlla suñu borom, naa am atum ren li ëpp atum génn lay nekk nag. Nga xam nga li may faral di wax ne ministre bi sax yiliful boppam, député bi tamit yiliful boppam, nit simple njaay sax bi liggéey ci entreprise yiliful boppam, waxuma la ak nit ki sagara njaamam. Man nga tàggoo tey léegi ñu libéré la, may la une semaine, 72 heures ñu la daggaat ñibbi waat. Loolu ñoom seen yëfi bopp la. Mën ngaa toppatoo sa yëpp ba génn dem ba toog, ñu xëy ne la soo xëyee suba ñibbi waat, parce que ñoom ñoo la yilif, ñooy xam loo xamul. Buñ la ko waxee, àlla kullu xaalin da ngay delluwaat ci la nga nekkoon. Te comme Yàlla dogal na nag, wax dëgg Yàlla, duggaat nañ suñu réew, ñaan nañ suñu borom ci kattanam te quelques jours ñu daw génnaat àggale farata yi ñu tax a jóg ci kàttanu Yàlla. Ñi des nag ñu teg ci loxo Yàlla suñu borom, incha Allah. Sànni ma baag yi, ma jaajëfal jigéen ñi.
Mu ngoog, kon nag ñoo ko déggandoo, kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy dellu siwaat na ci réew mi. Keroog dimanche dafa jóge aéroport, dugg ci këram rek, daal di jubal ci patient yi nga xam ni dimanche bu jot fu ne la nit di jóge ci réew mi ak biti réew ngir fekk si ko fii ci tableau Tivaouane, mu sàkk pexe ci seeni mbir ci kàttanu sunu borom. Kon nag yow mi nga xam ni da nga ko soxla, mën ngeen a profiter ci diir bi mu fi nekk, ndax wax na leen ko, jamono yi dafa nekk ci ay voyage. Loolu dafay wane ni kenn bëggul mi ngeen xamoon daaw ak daaw jéeg ba léegi moo fi ne, waaye lu ni mel dafay fesal ak màggam ak i cëram, macha Allah. Kon nag adresse bi benn la, poste Thiaroye yi, tableau Tivaouane. Numéro yi itam mësul soppiku: 77 502 15 63, 76 378 17, 77 030 48 40. Foo mën a ne ci réew mi, mën nga jot ci doomi borom bàmmeel bi, waaye jaare ko ci numéro téléphone yi ma la jox léegi. Mu ngoog. Kon nag sëriñ bi, ma ñëw ci beneen tomb, xawma feebar laa koy tuddee wala ndaka laa koy tuddee, mooy avortement. Léeg-léeg jigéen dina wann lor di dunde yaakaar, bés ñëw yaakaar ba tas, ñu tuddee ko avortement. Muy mbir mu metti ci wàllu mystique. Ndaka nga ñu mën a expliquer avortement?
Waaw, xam nga avortement ci réew bi ñu nekk muy réewu Sénégal, ci jigéen lañ ko xamee, mais dafay dal góor, dafay dal jigéen.
Ah bon?
Bii dal góor nag yombul firi, comme ni jigéen di amee ngant ci indisposé, noonu la ko góor di amee. Waaye ñoom ñaar, kii mën naa am ngant du julli, kii am ngant du julli. Jigéen indisposé mooy mu gis ngant deret génn. Góor indisposé mooy yàkkamti, yàkkamti yàqu la, ndax Yàlla xamul lu war, lu jot la xam. Moo tax ki yàkkamti mën naa julli, waaye Yàlla nag mooy décider, moo xam kañ la ak fan la ak naka la. Yow bëgg-bëgg rek nga am. Moo tax ñoom ñaar dañuy am avortement nag ci jigéen, ni mu koy dalee tamit lay dalaatee góor. Mais bu dee bu jigéen yi koy indi yan la? Benn muy faru rab, ñaar mooy kis, ñett mooy fibrome, ñeent mooy hémorroïde, juróom mooy ndoxu siti bu chronique ci yaram, juróom benn mooy geg, liggéey bu ñuul la rek, juróom ñaar mooy kor, juróom ñett mooy liggéey buñ dénk jinne, juróom ñeent mooy liggéey buñ dénk rawaxaan. Moo tax yi indi avortement ci jigéen dafa bari. Yii ay jàngoro la, mooy kis, tubaab da koy faj, muy fibron, tubaab da koy faj, muy hémorroïde, ñoom dañ ci am pexe. Waaye saa bu korte ñëwee wala geg ñëw, wala ñu jël liggéey dénk ko jinne, wala ñu jël liggéey dénk ko rawxaan, ñoom dañuy dàq taxaw xaar. Même yow mi faj ci wàllu mystique te yore sunguf ak ren dong, da ngay puus xaar ndax boo ko tuloo. Moo tax bari na ku sëriñ ñaanal nga ne lam ma ñaanal gisuma ko, fekk wallaahi lam ñaanal def na lu ne, mais li muy faj nag jugee na ci dimension nit dem ci dimension jinne, jugee ci dimension jinne dem ci dimension rawaxaaniya. Léegi soo koy war ci xaala mu nit, kañ nga koy gis? Léegi saa bu jigéen demee ba jàpp na grossesse mi ngi taxaw 3 mois, 4 mois, lan moo koy naan? Mais est-ce que ginaaru wolof yi amul ci ginaar yoo xam ne bu ñuy jenj, amul luy jenj, bu ñuy préparé wu nen, am na façon yuuxu gi ñuy yuuxu, parce que bu leen seq ku góor soree terewul ñoom danañ nen. Mais nen boobu même ñoom buñ ko nenee, buñ ko bëofee duñ ko toj, ndax amul pëdd, amul jaune bi bokk. Mooy góor mën naa sëy ak jigéen te doo am jaune, ndox mi transfert wu na sa biir naq, mais jaune amul foofu. Mais nag am nga début grossesse, mais ndax enregistré nañ ko wala enregistré wuñ ko, foofu la problème bi nekk. Comme comprendre nga ko xam ne léegi jigéen boobu paaram la, góor bi mu am tax muy avorté mooy soldaar yi mu yor amuñu sañ-sañ àgg ci laboratoire u jigéen. Lan moo leen téye?
Mooy bu dee jigéen ji am na faru rab boo xam ne moo ëpp doole ku góor ki, du jàll. Ndox boo dugal da koy formaté waat mu génnaat. Maanaam di nga sëy ba noppi yëg ne ndox bi demul, wala moom jigéen dina yëg ne li woon ci kanamam génne waat na ko. Avortement la ci góor, mais du ci jigéen bi, parce que moom li war a jugee ci yow dugg ci moom ak seegu du sañ-sañam. Beneen ba mooy ci moom góor, bu ko Yàlla nattoo kanamam nooy, avortement la, ndax amul sañ-sañ gu war a mën a tax mu àgg ci kanamu jigéen. Kon kañ la li sotti di sotti? Gaaw a sotti. Beneen ba mooy bu fekkee tamit sa kanam dëgër na, am na sañ-sañ, mais laataa muy àgg ci kanam jigéen tuuru na, avortement la. Waaye yooyu tamit yan moo koy waral ci feebaru góor? Lan la? Yi ci ëpp parfois jamaale da koy def. Mooy góor bu nopp jigéen, jigéen bi am ñetti coro wala juróom-benni coro, góor yëg ne kii ma bëgg am na keneen ku nekk ci ginnaawam. Ñuy xeex seen biir, ku ne di xëcc jëmee sa kaw, kii day xëcc pour jigéen di jublu ko, moom li mu sànni jigéen ji soit que biir la koy def wala bopp bi métti pour xelam di tëj ci moom. Kee la mu sànni du laal jigéen, góor lay sànni pour maanaam aaren démb kura du jógati, ndax bu ci mënul dara da koy libéré. Boobu bu jàllul am na beneen façon bi muy jëfandikoo, mooy waral kanam di nooy, saa bu jógee daanu wat, ñu naan la doo góor, mu naqadi la lool, fekk malgré góor nga, mais li la téye mi ngi ci mbott ci suuf géej gi ñu dugal ko, wala mi ngi dugal ko ci suuf frigo yi, wala mi ngi ci jàppukaay ñu suul ko ci. Kañ lay jóg? Dafa bëri façon, mais boo ci laaj rek ma tontu ci li ma Yàlla sarax, sànni ma bàggi ma jaajëfal jigéen ji.
Mu ngoog, kon nag ñoo ko déggandoo, waaye indi na ci lu bees tàq, mooy avortement bi ñuy waxtaane, ni muy dale jigéen noone lay dale góor, waaye na muy doxeek na muy amee mooy wuute. Dégg ngeen explication bi ci doomi borom bàmmeel bi def, muy lu nga xam ni itam lu xel nangu la, te itam xam-xam nangu na ko, macha Allah. Mais sëriñ bi, nun nag li nu miin ci réew mi, balaa ngaa jóg ngir faju rek dafay fekk daanaka feebar bi la dal sori lool ci yow. Lu ci mel ni avortement bi ñuy waxtaane sax, lu ci bari ki mu dal dana ko dal dalaat ko, muy soog a jóg seeti boppam. Mais ndax ma ne su ko dànkaafu, maanaam protéger sa bopp ba avortement bi ñuy waxtaane du la gàllankoor?
Waaw, moom laa la wax, man ne la xam nga ki avortement am ci côté mu dem ci seetkat ne ko xoolal ma, bu dee petaawkat xaalamu àdduna bi la lay gisal, mais xaalamu arwaax mënu faa dem, nga xamul dafa xew. Mais moom lim la wax ci àdduna bi loolu la gis, li des dañ koo masqué ci moom, mënu ko gis, parce que rideau la. Bu dee ci Yàlla nattu tamit encore yu mel noonu dal ko ba noppi, góor na day dem faju bàyyi fi jigéen. Góor mën naa wax ne sëy naak sama soxna sàngam am ak moom doom, sëy beneen soxna am ak moom doom, ñëw ba ci jigéen sàngam, jigéen ji amul doom, mu ne jigéen ji na dem faju ji, fekk moom góor la. Fekk pourtant jigéen ji ngay jiiñ ne moom la, du moom. Yow dèjà am nga ñaari soxna, ñëpp am nañ bant, mais bi nga ñëwee ba si jigéen ji am nga problème, maanaam jigéen ji amul njaboot, nga ne jigéen ñi dem faju ji, moom moo am problème, fekk or ka yow la. Léegi lan la nekkee ci yow? Mooy moom jigéen ji bi nga koy jël ci jamaale nga ko jëlee, maanaam xëccoo ko ko jëlee. Mais xëccoo bi est-ce que nit rek nga doon xëccoo? Parce que nit mooy ki ngay gis, mais bu dee li ma la wax ne jigéen ji am na faru rab, kon kay am nga jamaale, Mais est-ce que jamaale nit rek la? Baat bi ñuy wax kër gu gent, lan moo ko indi?
Kër gu gent.
Waaw. Wala wërsëg gu gent tasaaroo, lan moo ko indi? Mooy faru rab bu d'accordul ak ki nekk. Mooy góor takk na soxna indi ko, këram tas. Fekk moom góor yor na jigéen ci biir kër gi, te jigéen ji coroom la, mais d'accord ci jigéen ji, kër gi gent. Est-ce que jigéen ñi nga koy jiiñ? Déedéet. Yow góor yaay responsabilité bi, parce que laataa ngay dem di wuti soxna, war ngaa tàggu jigéen ci kër gi. Léegi mën ngaa takk soxna mu ñëw, moom fekk am na coro, coro li ànd ak moom ñëw ci biir kër gi, gental kër gi. Léegi kan nga koy jiiñ? Nga ne jigéen ñi dafa gaaf, fekk du gaaf, mais lim ànd ak mooy gaaf. Mais lim ànd ak, est-ce que aalamu arwaaya biñ nekk sunguf ak ren moo koy faj? Ndax liggéey bu ñuy def ci loxo ak loxo, da ngay gas sulli, wala nga song mu toj, wala nga suuru mu dem. Waaw, liggéey bu ñu jël dénk jinne wala rawaxaan nag, foo koy wari jee? Te tey moom la nit ñi concurrence. Réew mi la benn politicien waxoon ne li ma xam ci réew mi buñ ko waxee ñu jël ay yet duma nit ñi. Waaye Yàlla na Yàlla doolu ñu sutura. Waaw, xaw ma réew mi dafa jeng, xaw ma dafa kal, waaye Yàlla na Yàlla doolu ñu sutura rek. Ndax tey fi ñu toll ci concurrence rawaxaan lañ toll ak xeexante ci rawaxaan. Nit ñi léegi liggéeyatuñ sax nit entre loxo ak loxo, l'invisible ñooy éliminer seen biir. Moo tax fooy gis da ngay jéggi ñu ne diw sàngam dafa amee malaise, dem na hôpital dee na, ñu def analyse duñ gis dara. Diw sàngam tension bi boo yéeg, dem na hôpital dee na. Lu ko indi? Fekk li ñuy concurrence xaaruñu woon loolu ci ñoom. Mais professeur bi dem jàngi ba ñëw di jàngale lycée, est-ce que am na droit di xeex ak rawaan? Xamul rawaan, kooku yàqul kenn. Mais kan mooy liggéey rawaan di ci xeex nit? Yow sëriñu daara bi jàngale, ndax yow yaay gëstu xam-xamu rawaan. Yow sëriñ bi nga xam ne ay nit dañ laa topp yaakaar la, ndax yow yaa gëstu xam-xamu rawaan. Yow mu Yàlla dénk tamit rawaan feeñu la nekk ak yow, yow yaa gëstu xam-xamu rawaan. Retourné di ci éliminer ay gor. Doomi jaamur tàggu la tukki dem, nga ne ko du fi tabax dara, mu def 20 ans ciment sax du ko teg. Ku ne yónnee ko garab, garab bu mu laal du mars, fekk mbir yi nekkee du garab, rawxaan la. Moo tax parfois ma toog ba mu yàgg ma ne ndeke man bi may door ci xam-xam ndeke gone laa, ndax dama nekkoon ci xam-xamu entre nit ak nit, mais xam-xamu arwaax àggoo ci woon. Mais boo xasee àgg ci laboratoire yooyu nga xam ne da ngay xeeb xam-xamu gàncax ak sunguf. Waaw, ndax yi ñuy toroxalee gor yëpp da nga fa fekk casier judiciaire yi, ndax di nga gis étagère yoo xam ne kàggu yi fa nekk ci téere lépp fooy balance la. Yow nit nga koy xool gis ne fooy bi dara nekku ci, te fooy baa ngi fees dell ki bagaasam. Waaye léegi fooy boobu ku la koy jàngal? Mooy waral nit bu géntee ñu ne ruuxam mooy ñëm fii ci kaw asamaan si, mais fan la jëm? Mu ne gis naa lii ne dana xew suba, loolu xëy am. Waaye parfois nit gént rawaxaan moo koy wax ne ko lii du gént, lii lii ak lii lay firi. Moo tax avortement ci wàllu jigéen ak avortement ci wàllu góor, nit mucc ci, protection bi gën a wóor mooy protection ci wàllu rawaxaan. Adduna bi ñu toll léegi, protection ci wàllu sunguf ak ren, c'est pas sûr, wóoratul. Protection ci côté wàllu gàllaaj, takk naa ba dëgër, c'est pas sûr, ndax gàllaaj da ngay nelaw tekki ko am déet, da ngay bëgg a sangu tekki ko am déet, mais rawaxaan nag da nga koy tekki ndax mi ngi jongul taxaw say xef, lu la xoob mu signalé la ko. Moo tax ñoom fa ñu nasee fa la ñu nottee ñu nit. Sànni ma baag yi ma jaajëfal jigéen ji.
Mu ngoog, Jaajeen jëf téléspectateur ak internaute yu nuy seetaan, ma fàttali leen bés yi nga xam ni ci la Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy di def consultation, ndax ay mbiram nag seet moo ci jiitu. Bés yi moo di mardi, mercredi, jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi. Yow mi nga xam ni mënoo ñëw ci bés yooyu le, xëy na distance moo tax, moo xam ci réew mi wala bitim réew nga nekk, doomi borom bàmmeel bi am na lu ñoo tuddee consultation à distance. Foo mën a ne ci àdduna bi, Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy mën na la seetal, nga jëflanteeg moom ci wàllu faj. Foo mën a ne, garab ya fekk la fa nga ne, nga mën koo jëfandikoo, macha Allah. Kon nag ngir am ci leeral, wooteel ci numéro yooyu ngeen di seen, ndaw ya ngay jot daañu la taxaw. Sëriñ bi, bi ñu jógee ci jaajëfalati yaay Fatima le 19 avril bi ñu weesu, da nga indiwaat xéewal bi ñuy tuddee promotion. Nga wax ni yaa ngi koy wéyal ba ca tabaski ba. Ndax mën nañu xam fu promotion bi toll?
Waaw, promotion bi depuis ñu jógee ci jaajëfal yaay Fatima lañ ko démarré woon, mu ñu gunge ba tabaski. Ndax jigéen ji ma doon jaajëfal moo toll noonu ci man nag, waaye jàmbaar la nag. Kon promotion bi mi ngi continuer, mardi, mercredi, jeudi yëpp maa ngi ciy consulter incha Allah. Moo xam muy en distance, moo xam muy arrivé yi. Waaye avortement bi ñu wax, lan la wuute ak ki musul avorté moom?
Ki musul avorté.
Waaw, moom ki musul am sax ëmb bu yàqu moom foo koy dugal? Avortement mooy ki ëmb ba noppi di yaakaar mu tuuru, mais ki ëmbagul nag.
Day gën a doy waar.
Ah,
kooku day gën a doy waar ay mbir.
Fay bor. Da ngaa dégg loolu?
Fay bor.
Fay bor bari na ci réew mi trop. Dama ne réew mi xaw ma dafa jeng, xaw ma dafa taxaw, waaye Yàlla Yàlla aar ñu rek. Mais lii xew yëpp, ku Yàlla mu di say bët nga di ko gis, loolu da ngay mujj sax ne ma gis bëgg mbokk may laaj barki dee mu ne ma ndax da ngaa bëgg taxu réewu Sénégal? Da ko wax dëgg Yàlla bëggatuma fi dëkk sax nag, ndax li góor gi waxoon ne Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ne justice amul ci réew mi, te réew bu amul justice naka lañ fay dëkkee? Jamono ji nga koy soog a dégg. War a Yàlla Yàlla yokkal ñu leeram.
Incha Allah.
Ma xam ne mag ñu mel noonu ku leen am ci penc ba noppi, réew demut diggut, war nañoo xoolaat suñu bopp. Beneen ba sa topp mooy ki Yàlla nattu moom musul gis, oo muy góor oo muy jigéen, foo la ñuy dugal? Góor gi Yàlla nattu musul gis, lan moo tax musul gis wala munul am sax moom bant fen? Dañ koy dugal ci ñett yi ma la wax. Waaye bu dee jigéen bi, lan moo koy indi? Mooy fay bor. Mooy kilifa am na njaboot muy jigéen, mu jël ko denc, Yàlla natt ko mu dugg ci bàmmeel fàtte denc ba. Mais denc ba bu dee rawaxaan lañ ko dénk nag, xam nga denc bi nga gas suul wala def ci pot neex naa lijjanti, wala bi nga def ci xooru géej, mais bi ngay dénk rawaxaan wala jinne foo koy waxee? Problème la. Ah, beneen bi mooy ki Yàlla nattu mënul gis njaboot, te fu mu toll rek di fóot deret di tuuru, ndeke liy tuur deret bi ñu ngi ko dénk rawaxaan wala jinne, foo koy gisi jee? Dama ci am benn kilifa bu ma xool barki démb, te muy kilifa gu mag ci réew mi, am benn liggéey boo xam ne Nigéria la ko liggéeyee, dénk ko tan, beneen bi mu jël ko dénk ko xaj. Mais jinne yahud bi mooy contrôlé wu xaj bi, beneen jinne yahud bi mooy contrôlé wu tan bi. Xale bi 12 ans mënul xool yaay ji wax ak moom.
Ne ci kër kilifa ñu def ko njaboot di ko def loolu lu ne, bu fa yaay ja ñëwee mënu ko sax si xool, mu mel ne xar. Waaw, léegi est-ce que sangu moo koy dindi? Est-ce que takk moo koy dindi? Réew mi nañ tuubal Yàlla suñu borom te dellu seen xel yi. Ndaw ñi dellutuwaat seen xel yi, joxaat seen waajur li ñu moom. Fi Yàlla rek fi nekk. Mais lii xew yëpp boo ko doon teg bët bàyyi àdduna. Bari na fii ñu tukki génn duggaatu Sénégal, ruuxaan moo leen naawtal. Mais naawtal petax nga jox rek mu yóbbu ko di, mais petax bi kenn moo koy puus mu dem, rawaan la wala jinne. Waa léegi ki nga xam ne Yàlla natt na ko moom mënul gis njaboot, nga fayee ko bor. Fay bor mooy lan? Rawaxaan nga waxoon nag ne ko suma màggal lii dinaa la ko jox, joxuloo ko ko, nga ne ko denc naa la diw sàngam ba àpp sàngam. Léegi laata àpp ba dee nga ba ko fi, nga yoral doom bi ak ndax moom du sëy du gis kenn, lu ko jar ci àdduna. Suñu réew mi yal na Yàlla aar ñu rek, waaye xaw ma réew la am du réew mi réew la de. Moo tax li fi xew yëpp ah koy boo noppi te toog sa ruq rek. Waaw, koy boo noppi te toog sa ruq rek, waaye li xew nii waaw dalul xel de. Réew mi fépp lëndëm. Sànni ma baag yi ma jaajëfal jigéen ji.
Mu ngoog, jaajëf téléspectateur ak internautes yi nuy seetaan. Daanaka li nu cëral ci waxtu jeex na. Gannaaw bi nu waxtaanee tukki bi nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi koy amal ci jamono yi di tournée internationale, mu jeexal benn étape fas yéene songaat yeneen étape ya ca topp. Dégg ngeen leeral yi mu ci def. Gannaaw bi itam waxtaane nañu jafe-jafe bu metti lool muy li ñuy tuddee avortement. Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy indi ci lu nga xam ni ña ko mës a dégg bariwul, mooy ni jigéen di avorté noonee la ko góor di defee. Dégg ngeen explication yi ak leeral yu leer nañ yi mu ci indi, macha Allah. Sëriñ bi, gannaaw loolu damay delloo bunt boobu ubbi beneen, mooy actualité. Jamono yi nu toll, boroom kër yi boo leen fëggee laaj leen lan mooy actualité réew mi, dañu la naan tabaski gi, te muy dëgg. Jamono ji wax dëgg Yàlla réew mi neexul lool, bunt yu baree bari danoo tëju, ñu ci bari fi mu ne yaakaar rekk la ñuy dundee ak sutura. Nguur gi fi nekk itam mën nañu jàpp ni bii mooy seen tabaski gu njëkk. Ban analyse wala jàngat boo def ci tabaski ren gi?
Réew mi daal la ma la wax keroog ne la liñ doon yaakaar ak li ñu gis nii moom bokkul. Waaye nag mooy li ma la wax sànq rek, sutura Yàlla. Xam naa ne tabaski bu métti moom dana ko def. Ndax exemple rek laa lay jox. Man bu tabaski daan jot ñaata bakkan lay tinu?
Bari na lool sax.
Ren fa su ma ko yéene def.
Déet waay.
Dama aj samay kàggu ba jëmmi jamono. Ndax liñ doon yaakaar ak li ñu gis nii dafa wute trop. Réew boo xam ne ñiy dimbale sax seen population la ñu toroxal, di woote injustice seen kaw, ku ne da ngaa war a xam sa bopp. Waaw, bu ñeneen defee ni man, kan moo yëg bekkoru dëkk bi?
Population bi.
Ah, Kon ñun li ñuy def ñoom lañ doon dimbale.
population bi.
Yàlla rek moo tax nañu di ko def. Mais nag daa am foo xam ba fa tollee nag da ngay jàngataat li sa ginnaaw. Donc ñi Yàlla nattu nag may leen ren ñu am njëgu xar, Yàlla nañ ko def. Ñi ko amut muñ rek. Waaye man daal li ma xam daal mooy réew mi liñ doon xaar ak lii ñu gis nii wax dëgg Yàlla bokkul. Dana soppeeku am du soppeeku rek, wallaahu ahlam, Yàlla xam. Waaye daal xel mi ngi tey. Te lu doxul ba noppi ñu ne kenn du ko wax nag, moom nit amagul barke boobu moom. Dox moom defu ko. Sànni ma baag yi ma jaajëfal jigéen ji.
Mu ngoog, la ñu war a wax jeexul waaye waxtu wa jeex na. Sëriñ bi, xanaa nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha wa ma salika alalaay bi asisin. Asalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.